Am na ci kilifa yoo xamante ni bii ñu ngi nettali koo xamante ni fii la nekkoon, fii ci Sandaga, di jaay ndox kaas, kenn xamul ndox mi lan.
Daanu na.
Defar ndoxu jàmbur, ku ci naan sa aajo faj. Ba am na ci amul béy ñu ñëw ne ko jaay ko, jox ko 10 000 francs, te bàyyi laay seen nekk am 10 000 francs jaay, fekk am ko jaay 1000 francs. Moom xamul sax ne ñi amul béy. Mu ne leen ndox mi maa ngi koy jëli fële ci boori ji. Moo tax te sang bi waxoon na démb ne bu ñu dajewaatee dinaa leen naan la ca teen. Ñun ñoo yor lu ñu xam ba ci sikkar si aajowu yenn yi, na simple rek, na simple rek, mu dugg ci xol yi, defar cër yi, ñu jóg ñu fi, ndax kenn du fi dara, kenn du fi dara. Yàlla na Yàlla fayal Maam Baye. Ñu ngi ñaanal ñëpp, di jégaluwaat ci kàddu yi. Yàlla Yàlla defar lépp parce que Maam Baye laay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Woote bi bu dañul doy.
Waaw waaw.
Day sax day neex, sunu xol yi di feex, ñu àndandoo dëggal Baay Laay Yonent bey. Woote bi bu dañul doy. Day sax day neex, sunu xol yi feex, ñu àndandoo dëggal Baay Laay Yonent bey. Baay Laay, yow la nu gëm, sunu yaakaar ji, xayru xalqi Laay, gëm nañ la yaay Mustafa, yaay sunu Yonent be. Maam Baay Laay, yow la nu gëm.
Sëñ Laay, ziyaara ne.